Tey jile yëglekaay yi li ñu xëyee ci alxames bi, ñu ànd ceeg Cheikh Diop. Cheikh, maa ngi lay nuyu di la ziar, mbaa jàmm nga am?
Sant bu baax a baax, delloo ziar bu wér a wér, soxna Naata. Maa ngi lay fay di la ñaanal jàmm, nuyu Cheikh Tidiane Malick, nuyu Chérif, nuyu mbokk téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ñuy teewlu. Aywa, boo noppee noppi naa.
Ayca Cheikh, ñu tàmbali ak L'Observateur.
L'Observateur dikkaat na bu baax a baax ak génnuk àddina ki nga xam ne nag moom moo di xalif bi lee di Serigne Makhtar Thiaw Laye. Moom nag muy génn àddina guddik mardi jàpp mercredi, yem mook 9 fan ci weeru avril wi nga xam ne nag moom la ñu nekk. Nee na faar ba ca Yoof daal dinay fay. Jàppal ne itam yenn ci ay autorité étatique, ñenn ci ay figure politique ak itam ñenn ci ay kilifa diine yoo xamante ni nag teew nañu fa, yëkkati ci moom ay kàddu yi seede jàmm ji nga xam ne itam amoon na ko, loolu lépp ak itam sagesse bi dikkaat nañu ci. Waaye jàppal ne Serigne Lamine Laye moom moo toog ci la jamono ci xalifa bi, moom moomee nag bu daal di wuutu jaluk maamam bile. Vol bi nga xam ne moom la ñu nemmeeku woon foofee nga xam ne nag moom moo di ca Trésor, sàcc ba, jàppal ne ki nga xam ne nag moom mooy cëslaay li daal nañ koy teg loxo. Moom nag M Sall lay wuyoo. Naka noonu itam waxtaane nañu ki nga xam ne moom moo di receleur bi di Malaw. Jamono yi nag ñu ngi koy rek daal di wër. Ñu addu ci leneen mu ñeel wàllug baril wi nga xam ne itam dina yées lu toll ci 60 dollars. L'État face à un double défi. Lu nu mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur. L'Observateur ak itam la nga xam ne moom moo xew ca diwaan bu Ndar Géej ak itam ki doon labbali gone googe nag, xam nga ne teg nañu ko loxo. Ñu ngi nit itam mbir moomee nan la demee ak itam ki nga xam ne moom moo ko filmé ba way takk der yi daal di ci teg loxo. Ki war a wuutu Moustapha Niass ci boppu AFP, AFP à un tournant historique la rek daal di dippee lu ni mel. Xam nga dañu ngi doon amal ab ndaje ni ki démb. Page 5 bu L'Observateur moom moo ci dikkaat. Ñu dem ca tribunal bu Pikine Guédiawaye ak itam la fa xew mu soxal procès bu juróom-ñeenti policiers yi nga xam ne nag dañ leen tuumaal ne dañoo rek daal di sàcc lu toll ci 200 millions ci suñu ay koppar. Yenn ci ay déclaration yu doy waar yoo xamante ni daal dina jibee foofee. Lu ni mel itam mënees ko lire ci L'Observateur. Bu ñu jugee tribunal bu Pikine, ñu dem ci tribunal bu Ndakaaru. Foofee jàppal ne itam benn soxna moom moo am jëkkër ba noppi am ñaari far. Kenn ci far yi daal di koy ëmbal, naka noonu itam keneen ki daal di koy dimbali ngir mu yàq ëmb bi, te boobu yooyu la jamono jëkkër ja yëgu ca dara. Force solidaire, Modou Lo, la nouvelle dimension, page 12 bu L'Observateur moom moo dikkaat ci mbir mu nu mel. Ginnaaw L'Observateur, beneen yéenekaay.
Ñu xool Enquête.
Enquête dikkaat bu baax a baax ci Madiambal Diagne, Amidou Anne ak itam Yoro Dia. Ñoom nag jàppal ne seen ab xalima la ñu yor di xaatim saa su ne di waxtaanee wàllu politique fii ci réew bu Sénégal, te saa yi ñu waxee daanaka loxo dar gémmiñ. Lu ni mel la rek daal di dippee lu ni mel.
Ñu jàll ci Le Quotidien.
Le Quotidien dikkaat bu baax a baax ak ñii lay nga xam ne nag seen ay sant Sall la, bokk na ci Thierno Alassane Sall ak itam ki nga xam ne nag moom moo di am na Aïssata Tall Sall. Ñoom nag jàppal ne jamono yi nag seen ab taxawaay foofee ci Assemblée nationale doy na waar, ndax itam lu nguur gi teg ñu daal di teggi teg fële.
Le Soleil.
Le Soleil national di kat bu baax a baax ci génnuk àddina xalif général kulu Laayeen Serigne Mouhamadou Makhtar Thiaw Laye. Jàppal ne itam li nga xam ne nag moom moo di l'éclipse d'un guide effacé la rek daal di dippee lu ni mel, ndax itam dayo gi nga xam ne amoon na ko njiit bu réew bu Sénégal, moom président Bassirou Diomaye Faye, itam yenn ci ay hommage yoo xamante ni nag daal dina ko yëkkati dëkkmal ci jëmm ju tedd jooje.
Libération lu mu xëyee.
Libération la mu xëyee, bokk na ca la xew ca diwaan bu Ndar Géej. Dikkaat na itam ci élément yu njëkk yi ñeel li nga xam ne nag moom moo di enquête bi nga xam ne way takk der yi daal nañ koy def. Gis nga ko nii, xale bi ñu ko làbbalee ba yaram bi def ay tëndandiir, soxna Naata, mu doon lu doy waar loo xamante ni dikkaat nañu ci léegi ak benn élément suñu naataangoo fa nekk.
Ñu xool Tribune.
Tribune dikkaat bu baax a baax ci Sonko. Xam nga ni itam dafa waroon a janoo ak ñi nga xam ne nag ñoom ñoo teewal askan wi ca pencum ndawi réew moom mu di député yi, lu toll ci 14 ci ay question baat ak tontu woo xamante ni nag waroon na dox diggante Elimane jëwriñ ji ak yooyu le député. Moom itam daal dinay rek mucc ci dumóoyu wi nga xam ne nag yenn ci ay député yu féete ci opposition bi naroon nañu ko amal, soxna Naata.
Walf Quotidien.
Boycott bu ni mel la rek daal di xëy fësal foofee ci Assemblée nationale ak Ousmane Sonko itam na mu dalulee ca ndiggu sërëx wa nga xam ne nag ñu ngi ko doon tegal foofee.
Ñu jàll ci Les Échos.
Les Échos dikkaat ba tey ci question d'actualité au gouvernement wi nga xam ne itam namoon nañu ko amal ak itam boycott wi nga xam ne daal.
Dañ koy amal ci wàllu woowee changement total bu paradigme jëm ci li nga xam ne nag moom moo di ay nomination Sénégal, l'ère des PCA ak itam li nga xam ne moom moo di PS jeune. Lu ni mel rek daal di dippee lu ni mel ak ñi lee nga xam ne xàmmee nañu seen ak xar kanam, xàmmee nañu ci ki nga xam ne nag moom moo di Queen Biz ak itam kilifa bu Y'en a marre ak yeneen i doomi aadama yoo xamante ni ñoom ñoo jiite yenn ci ay bànqaas.
Politique ci laas.
Politique ci laas ak itam opposition bi li mu naroon a amal jëmale ci ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko. Ousmane Sonko mujj njuy lu ni mel. Anta Babacar Ngom gis nañu ko ci nataal bi, Thierno Alassane Sall ak itam ki nga xam ne moom moo di Abdou Mbow, Soxna Naata.
Vox Populi.
Vox Populi ak loolee la rek daal di xëy fësal Assemblée nationale ak itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di député yi fare ci opposition bi, rapport au Cour des comptes itam, le premier président Mamadou Faye annonce des poursuites. Lu ni mel mi ngi ci yéenekaay bile di Vox Pop.
Beneen yëglekaay.
Vox Pop boobee itam, ginnaaw Source A la ñuy tàbbi, moom itam ca la xew ca pencum ndaw réew ma, loolee la rek daal di xëy fësal gatsa gatsa parlementaire woo xamante ni nag mi ngi koy waxtaanee. Góor gu tedd gi itam fësal nañ nataalam ci suuf, moom ñuy ñaan suñu borom daal di ñuy taas ci barkeem.
Amin. Le Témoin.
Le Témoin di kat bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di rejet sans recours yu référé wu KVS ak itam déni de justice quand la gendarmerie nationale piétine la loi, page 3 bu Témoin moom moo ci dikkaat, soxna Naata.
Sud Quotidien.
Sud Quotidien ak itam question d'actualité wi nga xam ne Ousmane Sonko waroon na ko amal ni ki tey jëlee yemook 10 fan ci weeru avril foofee ca pencum ndaw réew ma, ak itam boycott bi nga xam ne ñi féete ci opposition bi namoon nañu ko amal, loolee mujj nañu ko rek daal di reporter, soxna Naata.
Record la ñuy jeexale.
CAN U17 la rek daal di xëy fësal ak itam Papa Ibrahima Faye di coach ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di gaynde Sénégal yi, yenn ci ay kaddu yoo xamante ni nag moom la rek daal di yëkkati. Nee na dafa rek namm ndam ci lépp lu mën doon, bu ko defee itam mu daal di koy indi fii ci réew bu Sénégal. Coupe du Sénégal, quart de finale, jàppal ne Guelwaar ak itam Génération Foot daal nañuy jàll. Page 3 bu li nga xam ne moom moo di Record moom moo ci dikkaat. Page 8 itam dikkaat na ci Ligue des champions, quart de finale aller, le Barça confirme son rang de favori. Lu ni mel bokk na ci loo xamante ni Record daal dina koy yëkkati. Foofee la ñuy jaar daal di koy ndar képp. Record nañuy amee L'Observateur, noonee la ñu koy amee ci kiosque yi wala bokk ci rond point yi. 20 dërëm nga lire ko, xam li xew fii ci réew bu Sénégal. Ñu taxaw ci ban yéenekaay?
Ñu taxaw ci yëglekaay bu xëy ci wàllu opposition beeg ni ñu boycotté le boobu baax na. Sud Quotidien. Merci beaucoup, Cheikh. On te retrouve ci ñaareelu pàcc bi ci yëglekaay li ñu xëyee. Alors Chérif, gis nañ ni opposition bi ku jéggi tey jii premier ministre waroon na dem Assemblée nationale ngir seq laaj ak.